Xam ne moo nekk donc Mouhamadou Bamba Cissé, ni ki démb ndey daal dina jël li nga xam ne moo nekk lenge ya ca loxoy kii di Jean Baptiste Tine. Kenn ku ci nekk nag daal di yëkkati ay kàddu yu rafet, kàddu félicitation, waaye kàddu yi nga xam ne tey ji kenn ku ci nekk am nga estime boobu ci sa morom. Donc maître Bamba Cissé mi nga xam ne rek moom lañ daal di tàbb ci li nga xam ne moo nekk donc ministre de l'intérieur, donc mu daal di veiller ci li nga xam ne moo nekk lii di insécurité bi nekk ci biir réew mi, waaye également ci li ñuy woowee le retour du civisme, ndax réew mi ñëpp xam nañu également ci biir réew mi am na insécurité gu mata mata mat, waaye donc duñ ne sax manque de civisme, mais tey jii qu'on se mette dans les rangs, ndax li nga xam ne moo nekk donc lu ñeel lépp loo xam ne tey jii day daal di jëmale réew mi kanam, donc ñu daal di taxaw ci li mel. Donc Ndeye, ah, liggéey ba na tàmbali.
Waaw, liggéey ba na tàngal tàmbali. Jël nañu lenge jox ko maître Bamba Cissé mi nga xamante ne umul jàngi na ba jàng jotee, comme ni ma ko waxee keroog. Uti na xam-xam ba uti xam-xam jotee, waaye ñëw servir réewam ba servir réewam jotee. Ndax nit jàngi na, uti na am xam-xam, waaye ñëw na te serviru réewam. Dafa ñëw di servir ay sàcc. Loolu gis nañ ko fi. Moom nag dañu gis ne réewam la doon servir. Ñii nga xamante ne jàpp nañu leen ne dañu leen a teg ak métit, tooñ leen, ñoom da taxaw temm pour jàppale leen. Donc moom laa la doon wax ne la jàngi na école primaire bu Collier Codou Diop. Donc gannaaw loolu aussi dem na CEM bu Soumbédioune, daal di fa jàngee, waaye it dem na Maurice Delafosse, foofu la amee baccalauréat am, génn dem université Cheikh Anta Diop, daal di fa am maîtrise am. Gannaaw loolu nag umul mu commencé di exercer, nekk avocat boo xam ne daanaka moo gënoon a tuuti ci avocat yi, am ci ay dossiers yoo xamante ne jotoon na koo yor, yu ñu publier wala sax yu ñu médiatiser, bokk ci bu Thione Seck bi, bokk ci bi nga xamante ni mooy Socé Diop, bokk ci yu ci bëree bëri. Bu Luc Nicolaï, lu tax mënuma wax Luc Nicolaï, waxal.
Luc.
Luc Nicolaï moo yoroon dossier am, waaye it moo yoroon dossier kii di Ousmane Sonko. Donc mu nekk nit boo xamante ni dañ ko gis ci défendre dëgg, dañ ko gis ci défendre fulla ak fayda. Loolu moo ko may sax lii mu am tey. Waaye it ni ki démb Oumou Khayri Cissé, ñu gis ni Jean Baptiste Tine nekk vraiment nit bu yaatu, nekk nit bu dëggu, nekk nit boo xamante ne Oumou Khayri Cissé aussi nekk na nit bu bëgg réewam, bu servir réewam ba servir jotee. Amaana nag am na ay manquement, te suñu borom foofu la yemale woon carrière am. Donc dañ ko koy nangul. Waaye nag umul lii moom maa ngi koy demander le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Muy la.
Jean Baptiste démb ba ma ko gisee vraiment ak kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, discours bu émouvant, discours bu émouvant, bu triste. Président, maa ngi lay ñaan lii def ko conseil spécial de la sécurité. Maa ngi lay ñaan loolu ndax vraiment ñu ne war ba Jean Baptiste deful li mu war, li ko war def ko, dëgg la, li ko war def ko. Waaye man démb dama gis ni lii mu tenir comme discours, su ko soxor du ko def, ku iñaan du ko def, mais ku yaatuwul dënn du ko def, ku bëggul réewam du ko def. Lii moom maa ngi koy ñaan le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sant na, gërëm na, remercier na président de la République, remercier na premier ministre, waaye tamit daal di wax ni fii la liggéeyam yam, waaye du tere aussi ni dañuy continuer di bëgg seen réew, dañuy continuer di servir seen réew, te loolu la ñuy xaar ci képp koo xamante ne tey jii nii dénkoon nañu la poste de responsabilité. Donc nag kii nga xamante ni mooy Oumou Khayri Cissé, maître Bamba moom tamit def na discours moom it. Suñu waala waala bi, comme ni mu ko waxee. Def na discours moom it boo xamante ne umul da nga koy gis xam ni discours bu am sagesse, discours bu am solo boo xamante ni loolu la ñu doon xaar ci ñoom. Te lii essence su discours bi yëpp yëpp yëpp, je me suis dit que ni lenn la.
Muy lan?
Ba mu ne man ñii nga xamante ne ñooy samay moroomu avocat, dama leen a ñee. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ñoom dañuy liggéey ak seen naf sa bakkan, dañuy liggéey librement, mais man dootuma liggéey librement, damay jot ay ordre. Loolu yaakaar naa ne résumé na lépp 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 li nit ñi doon xaar ci moom. Parce que ba mu ne man damay jot ay ordre, dañu gisoon kii nga xam ne mooy Jean Baptiste, amaana moom ca fa mu nekkoon jàpp na ni warul jot ay ordre. Justice bi fa mu nekk jàpp na ni warul jot ay ordre, kenn waru ko teg pression. Te gis nga poste yooyu ay poste politique lañ. Keroog maa ngi la doon wax poste stratégique lañ yoo xamante ne bu doxee réew mi dox, bu doxul réew mi du dox.
Bien sûr, oui.
Parce que fi ñu toll nekkuñu ci réew moo xamante ni dañoo jëlee réew mi par alternance, révolution lañ jëlee réew mi. Bu ñu ko jëloon par alternance, bu ñu ñëwoon fekku fi, fekkuñu fi dette cachée. Bu boobaa xam nga yenn secteur lañ naan secteur yi mooy nekk secteur yoo xamante ne bu doxee réew mi dox, bu doxul réew mi du dox.
Yan lay doon?
Mooy secteur yi nga xamante ne wàllum économie, wàllum yeneen secteur yi nga xamante ne ci wàllum lekk ak naan ak i courant ak i ndox, énergie ak ay yooyu noonu, yooyu lañ naan yooyu mooy poste stratégique yi. Parce que bu boobaa dañ naan Loolu moo yor économie réew mi. Mais fi ñu toll, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa moom lu ñu wax. Ñun dañoo jël wàllum lekk ak naan ak dund gu wàññeeku ak dund gu cher ak mburu mu yokk ak mburu mu wàññeeku, multiplier par ln de 1. Li ñu jiital mooy wàllum justice ak lii xew ci biir réew mi. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon ñu 80% justice moo koy réglé.
Moo koy lijjanti.
Kon xam nga ni ñoom ñoo njëkk a jël wàllum justice teg ko ci au devant de la scène, jël wàllum lekk ak naan teg ci ginnaaw. Ndax boo nee 80% justice moo koy réglé, 20% mooy des. 20% yooyu jàppal ni mooy lekk bi, mooy naan bi. Kon tey bu ñu nee intérieur, bu ñu nee justice tey ci Sénégal, le président moo njëkk a toog nañu bu doxee réew mi dox, bu doxul réew mi du dox. Kon nag tey bu ñu demee toog ba gis ni ñaari yooyu dafa sooxe, dafa am ay manquement. Waxuñu leen ni leen mënuñu seen liggéey, waxuñu leen ni leen bëgguñu réew mi, mais dafa am loo xam ne dafa manqué. Te li manqué démb, maître Bamba Cissé da ko daal di mottali ci ay waxam, ci benn mot ci la ko mottalee, mooy damay jot ay ordre. Maanaam tey dafa am loo xamante ni tey moo manqué woon ci sa bouteille, te man damaa fas yéene ñëw remplir ko. Muy ordre yooyu nga doon bañ a jot, man damay jot ay ordre. Parce que réew mi ku fi nekk, poste boo fi nekk poste politique la. Nañ waxante dëgg, ñu bañ kook ñu bañ ko, magistrat ngaak général ngaak leneen ak leneen. Gis nga poste yi, dañ koy jox ñi nga xamante ni dañuy politique. Poste yi dañ koy jox koo xamante ni umul. Bu ñu nee la lii kat mi ngi ci réew mi, mi ngi xew, nga jël ci say responsabilité. Ndax dafa amoon ay jaar-jaar yu bari yu fi xew. Gis nga Jean Baptiste dañ ko may chance yu bari. Élection législative yi rek ñëpp dañ doon wax ni voilà na démissionné. Parce que li fi xewoon ci réew mi, ay nit yoo xamante ni moom moo yor seen kaaraange, maanaam lépp luy sécurité biir réew moom moo ko yor. Ñu gis fi ay nit yuy campagne yi yor ay armes. Ñu téye leen, gis ni ñoom ca Saint-Louis sax am na ci ñoo xam ne jot nañ leen a lor ci armes yooyu ñu yoroon. Muy waa Sàmm Sa Kàddu. Bu Barthélémy Toye Dias bi ànd ak seeni nervi, ñu yor seeni bant, yor seeni jaasi, yor seeni leneen ak leneen loo xam ne mën na rey nit. Te laata élection yi dañoo bindoon ak communiqué di xamal ni lépp luy ngànnaay bu ko kenn yor. Mu mel ni respecté wuñu woon Jean Baptiste, respecté wuñu woon ay kàddu Jean Baptiste ba tax ba ñuy génn yóbbaale seeni arme. Muy benn. Ñaareel ba ci des, cortège Ousmane Sonko ñu attaqué ko ñaari yoon. Loolu it ci réew mi la xewee, mu waroon cee jël seen ay responsabilité parce que lépp luy sécurité réew mi ci loxoom la nekk. Jëlu ci benn yoon responsabilité ba Ousmane Sonko moo génn wax. Leneen nit mooy temps yi ci ginnaaw, yenn force de l'ordre yi seen doole ji ñu doon jël di ko exercer ci la population sénégalaise, ba ñu ni sax am na ci ca jàmmalaay ñaari nit yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñii ñi ngi naan dañ leen a tiire, ñii ñi ngi naan tiire wuñ leen, dàq leen ba ci biiri ndox ñu ñàkk seen bakkan. Tiire am na ci am amu ci, leeru ma. Ci réew mi la xewee. Ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo wax, premier ministre wax, ñu doog ni nañ tijji enquête ci lu nu mel. Mu mel ni oto la boo xamante ni tànk buuxoo ko du tàkk. Te dañoo nekk ci réew moo xamante ni umul dañ leen a yónni yàkkamtiw leen, dañoo bëgg oto bu bees tàkk. Boo xamante ne bu ñu ko cuqee mu tàkk, bu ñu ko cuqul mu tàkk. Mais oto boo xam ne pour nga tàkk rek foog sénégalais yi ñëw, premier ministre ñëw, président de la république bàyyi seen liggéey ñëw buux oto bi pour oto bi tàkk, loolu soxla wuñu ko. Moo tax man la Jean Baptiste baax na trop, 2050 dinañ ko soxla, parce que dañoo nekk ci réew moo xamante ni bu ñu fa bëggee def trop de démocratie, day rey démocratie. Dañ naan trop de démocratie tue la démocratie. Baax nañu, am nañ yar, bëgg nañ seen réew, mën nañoo servir, mais ñoom ca lañ ne ñun nañ daa newul. Ñoom ca yoon ba ñu ne mooy yoonub jël seen temps. Ñun nag dañoo yónni yàqamte ñu. Léegi nag pour ñi nga xamante ne ñoo ñu yónni muy askan bi, foog ñu teg fa koo xamante ni tamit day yàqamte ni askan bi la nga xamante ne mooy demande ba askan bi di laaj, ñoom dinañ ko mën a jox. Loolu kese la. Loolu kese moo tax ñu changé ko. Boo ñëwee ci intérieur bi, boo fa jógee da ngay dem si justice bi. Justice bi loolu la woon, lenteur, personne ne me met la pression. Alors que ni yow askan bi nga naan personne ne me met la pression, askan boobu ñooy joxi ci seeni impôt, seeni taxe, seeni TVA yi ñuy leen di dagg, ci la ñuy jël di la ko fay, nga naan leen personne ne me met la pression. Te dañoo nekk ci réew moo xamante ni comme li ma la waxee, jëluñu réew mi par alternance, révolution la ñu jëlee réew mi. Te kii nga xamante ne mooy Clédor, Ciré Clédor Ly neen la révolution du dîner de gala, te dëgg la, révolution du dîner de gala. Dafa am ay attentes yoo xamante ni fi ñu tollu tembe, loolu la askan bi gën a soxla, mooy ñii rey suñuy doom ñu xam ñan lañ.
Tout à fait.
Mooy ñi doon recruter ay nervi ñan lañ. Ñi doon torturer suñuy doomu réew ñan lañ. Loolu moo nekk lii nga xamante ne mooy sénégalais bu nekk boo xaree xolam du wàññi ceeb, Du wàññi dëwlin, du defar ay infrastructure, du ay forage, du ay tali, du ay stade, du dara.
Loolu nga cay fekk.
Li nekk ci xolu sénégalais yi mooy justice.
Képp.
Ñu gis ni secteur boobu doxul.
Bu doxul dañ koy génnee indi kay dox. Même match de football yii nii, match football yii.
Boo joué wul dara.
Bu ñu indiwee premier mi-temps, ñu indi la ngay nooy nooyal. Deuxième mi-temps dañ lay génne, wala sax doo xaat deuxième mi-temps, dañ lay génne, teg la ban, teg keneen ni ko kaay nga liggéey liggéey bi. Neewuñu leen mënuñu seen liggéey, neewuñu leen amuñu compétence, neewuñu leen bëgguñu seen réew, waaye nag dafa am lu askan bi soxla, te la askan bi soxla ñoom jàppuñu ni loolu mooy priorité. Ñoom dañoo jàpp ni daal lentement, doucement, loolu mooy régler mbir yi, alors que du loolu, ndax jëleewuñu réew mi par alternance, révolution dañ jëlee réew mi. Maître Bamba Cissé nag, benn kàddoom boobu rek man dafa sedd sama xol te résumé na lépp lu ñu doon xaar. Maanaam Jean Baptiste, yow li nga bañoon mooy ay ordre, man nag damaa taxaw pour jot ay ordre, damaa taxaw pour taxawal Sénégal, damaa taxaw pour suqali Sénégal, damaa taxaw pour justice ci réew mi ak sécurité réew mi. Ñu taxaw ci daar daar, parce que moom fekkee ne lu bari, maître Bamba Cissé lu baree bari ci la ko fekk. Ba ñuy toj oto Ousmane Sonko mi ngi woon foofu, des na ci discours sax après ni dañoo toroxal Ousmane Sonko. Jamonoy Adji Sarr, Ousmane Sonko mu ngi fi woon, moo nekkoon avocat ba, lépp lekk nekkoon ci dossier ba xam na ko. Ba kii di Bassirou Gueye di jël li nga xamante ni mooy dossier ba ba mu nekkee procureur, di changer PV bi, di ci def leneen PV boo xamante ni akum baatakum tontu la, boo xamante ne tey diggante nit ki ak enquêteur yi la, ñu laaj la nga tontu, nga jël la nga tontu, xool ca la ko neex ba ko ca la ko ca neexul, mu jël biit feutre am rëdd ko ni lii bu mu ci bokk. Loolu fi la ko fekk, fi la ko fekk. Dossier Mame Mbaye Niang bii, ba Mame Mbaye Niang taxawee di fëgg dënnam, di jël ay tur yu ne di ko teg ci kaw Ousmane Sonko, naan sax samay 200 000 bu ma ko joxee dama koy jël séddale ko taalibe yi, fa la ko fekk. Te rapport am na, pré rapport am na, ba ka nga xamante ni moo ne woon rapport am na, ma ngi ci réew mi yore rapport am, ka ne woon rapport amul jël nay valise am dem yoonam. Bamba Cissé fi la ko fekk. Jamonoy manifestation yi dala ëmp ko ci, mi ngi woon ci terrain bi. Fii la ko fekk ci biir réew mi. Li fi amoon lépp fii la ko fekk. Ba ñuy lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, moins de 24 heures fii la ko fekk. Ba ñu leen convaincre jël ay photo ñu simmeeku ba set, di leen ko yóbbul Assemblée nationale pour wax leen ni leen Ndeye Khady Ndiaye mii moo jël ñii di leen jaay, fi la ko fekk. Kon nag umul ka nga xamante ni ma nga woon au cœur de l'action, ka nga xamante ni ma nga woon ca terrain ba, xam ku ñu dóor, xam ku ñu saaga, xam ku ñu mbéj, xam ku ñu dóor gourdin, xam ku ñu toj otoom, xam ku ñu tiire bal, kooku moo la gën a mën a régler réew mi. Ka nga xamante ni ma nga woon këram ni la man je suis apolitique, sangu mbàjjam, mbir ma jeex mu génn ñu jox ko poste de responsabilité. Ka nekkoon ca terrain ba moo la gën a mën a nettali la xewoon ca terrain ba ka ku toog ca këram. Ndax ka nekk ca terrain ba mën naa gis ku toog ci këram lu mu gisul, ndax ka toog ci këram day xool ci télé wala ci rajo, loolu lay dégloo. Ka nekkoon ci terrain ba nag moom moo la mën a nettali exactement lan moo fa xewoon. Te maître Bamba dafa fekke woon. Li tubaab di wax ne maa fekke, maître Bamba moo fekke, Yacine mii moo fekke. Léegi nag ña fekke ñooñu la ñu ni woon nañ leen teg ci poste yi nga xamante ne tey jii ñoom dañuy xam parce que ñoo fekke woon. Man de maa fekke woon 2021 ba 2024, maa nga woon te terrain ba, maa fekke, maa gis tubaab bi xonk ci ñu naan ñu dégagé, maa mun a nettali. Léegi nag poste yi noonu la demee. Léegi nag 2050 amul benn problème, Jean Baptiste di nga ñëwaat nekkaat fi ministre de l'intérieur. Léegi 2050 amul benn problème, Ousmane Diagne di nga ñëwaat, mais may leen ñu ñu régler suñu réew mi ba pare, parce que réew mi dafa am lu ñu soxla daar daar. Te foog ñu régler ko daar daar. Ñu war a dem kaso, dem kaso daar daar. Ña rayoon ñu xam ne ñii ñoo rey daar daar. Ña nga xamante ne ñoo doon recruter ay nervi nekk fii naan Ousmane Sonko boo génnee midi 5 midi 10 boo génnul ma fekk la sa kër jël si la. Ñooñu noonu ñu doon tudd ci wàllum dossier yu nervi dañ ko bëgg a régler daar daar. Comme kay nag yéen ñun dañoo bëgg mbir mi daar daar, te yéen bëggoo leen mbir mi daar daar. Da ngeen di dem toogi daar daar ba 2050 incha allahu rabbi ñu woowaat leen ngeen ñëw. Amuñu ak yéen benn problème. Donc ñu ngi félicité waat maître Bamba Oumou Khayri Cissé.
Mu ngi noonu, félicité ko bu baax a baax, ko du ma tay di ko wax comme tout le temps ni ñu koy waxee rek. Donc le service, le gouvernement plutôt au service de sa population. Kenn ku ci nekk la la fal, donc bu ko daal di fàtte, ndax boobaa la lay folli day daal di yomb lool. Ami internet Allô Sénégal, li ni mel lañ andi woon ci ay.